Bu fekkee ne da ngaa bëgg wax nag live, ma defaat live, yooyu am problème. Mais lii ñuy wax nii, bu c'est-à-dire bu sama benn famille dugg di ci wax, wallahi azim, la nga ma wax moo tax ma jël la defal haut-parleur, moo tax ma def haut-parleur. Du ma la dindi ndax am naa cër gu ma la jox. Donc lii jarul nga ciy dugg di ci wax, jaru ko, parce que ñii amuñu sax ni ñu koy woowee maqaama bi ba yow.
Waaw, léegi Mamadou, dama dégg waa ji si suba gi mu ne sa maam, sa kër maam la ñu wax, sa kër maam lan moo tax bi sa maam dee ba tey kenn miraas ko? Parce que dañuy indi beneen doom. Sa kër maam, man maa ko miraas, man ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay, man maa ko miraas, man maa ko miraas. Sa côté yaay tamit bi ñuy jëm di wax la, sa yaay bi mu juddoo, sa yaay bi mu juddoo ba tey mësul changé. Am nañu seen yaay bëgg àdduna di dugg ay oto, di dugg fële wala di solo wala yi dem. Sa yaay même moom moo melul noonu.
Jaru Jaru ko, tonton.
Sa yaay moom. Yow, sa yaay moo melul noonu.
Tonton.
Yow na nga kontaanal, wuy ma. Da ngay kontaan, kontaanal si façon yaay bi nga am, yaay bi nga xamante ni que ne fi mu dëkk kenn mënu koo xam, kenn mënu koo xam, kenn mënu koo xam, fu mu jaar kenn mënu koo xam. Man mii di sa nijaay, pour ma cax taxaw ne sa yaay wala ay soxlaam ma xam ko, mënu ma ko xam. Sa yaay kenn mënul xam, kenn mënul la xam soxla. Kon lii may dégg, kon nga naan damay bul tontu, bul am loo siy tontu. Continuer sa liggéey, nga bàyyi leen ñoom ñi nekk ci seen wax ak li ñuy def noonu. Bul si tontu, bul si tontu. Sa yaay gërëm na la, sa maam gërëm na la. Loolu mooy li amoon, li am importance yow. Sa papa même bi ñu xëy na gëj nañu déggante wala gëj nañu gisante, musuma gisante moom mu wax lu demee nii comme li may dégg nii. Kon bul tontu, bul tontu kenn, bul tontu kenn, bul tontu kenn. Lii muy wax noonu dara amu si. Sa yaay kër ga bañ ko miraasee fu mu moom noonu daf ko defar ba ni mu ba ku fa dugg du tox la cër yow. Kon bul tontu, kon bul tontu, kon bul tontu. Bi nga juddoo ba tey wala bi nga tukkee ba tey, musuma la wax na la Mamadou, lii mooy sa soxla yaay, si lii wala sa la ngay am di si xaar wala nga si def ni man mii nga naan ma am te demal nga def ko. Kon bul tontu, kon bul tontu.
Ndax Yàlla baax na, baax na, amul problème.
Kon bul tontu, bul tontu kenn la, man maa la ko ñaan la, bul tontu kenn. Te lii ñu wax nii, bu fekkoon ni que ne waxuñu ba tudd si ki nga xamante ni que ne man moom moomu jur man la muy Mbay Dollar, kon du ma si dugg.
Jaru ko, jaru ko.
Du ma si wax.
Jaru ko, tonton, jaru ko.
Ah, man maa la ñaan. Man maa la ñaan loolu.
Amul problème. Amul problème, incha Allah, Yàlla baax na.
Du dégg nga moom bu baax a baax.
Dégg naa la, dégg naa la.
Waaw, léegi nag na nga fexe kon bu subaa su ma la woowee nga jël ma de.
Incha Allah, amul problème.
Voilà.
Jërëjëf. Damay wax li may wax. Bëgguma woon commencer sax ci wax bi, ci li mu wax ni peut-être nit ki bu koy boo koy woo, bu lay woo lu ci bari doo ko jël wala lu ko bari, parce que bëgguma woon déglu, parce que bu ma dégloo lii lay indi. Mais damay wax commencer ci lu bari ci wàllu Eva Rose. Eva Rose, ah, comme que da ngeen a bëgg, comme que da ngeen a bëgg kaa te tamit da ngeen di wax makoy makoy, xaaral ma tegal leen ko ngeen xam ne man dama am mbokk, am ay xarit, am ay nit ñoo xam ne dañ maa bëgg, même bu dee benn am na ñu ma bëgg, te ñooñu ñi ma bëgg ci ñooñu laay xool ba am na loo xam ne nii duma ko def sama àdduna ba abadan. Mooy wàccee sama bopp ba yem ak ñoom. Di nga toll foo xam ne nii yow dong kese, nit ñi xam fa nga jëm, xam ban genre nit nga, ñi def la loo xam ne nii wala wax la loo xam ne nii, merci, wax la loo xam ne nii yow da ngay wërbatiku doonaat beneen nit. Da ngay wërbatiku Doonaat beneen nit. Lu ko waral? Parce que façon waxin ak jëf ji nga xam ne ni nit ñi ngi koy jëf wala wax ko jëmale ko ci sa bopp, te mu leer na la ñoom la ñuy wax lépp, lu lépp ay fen la. Lu ñuy wax jëmale ko ci yow lépp ay fen la, te ñoom xam nañ ko, waaye jubluñ ci loolu. Lañ ci jublu xam nañ dëgg bi, waaye la ñuy def mooy xaaral ma wan ko, xaaral ma toroxal ko, parce que diw bu ko ñëpp bëggut, kenn du wax ne génn leen ci moom, déedéet, kaay leen diw kaay génn leen ci moom, déedéet, kenn du ko wax. Mais dañuy jàpp nit ne diw mi, comme que nit ñi topp nañ ko, nit ñi ñi ngi koy déglu, bàyyi ñu jéem a salteel ko, wax ci moom lu bon, ba képp ku ko dégg wala képp ku ko gis ne cam. Loolu mooy seen mbébét, loolu lañ bëgg. Loolu kese lañ bëgg. Amul lenn lu ñu bëgg mooy xaaral ma xool kii nan laay def ba salteel ko. Su ma nekkoon ci TikTok bi mel ni ñoom, duñ mas a wax ci man ci àdduna. Man ak yow ñoo yem, loolu lañ bëgg. Merci beaucoup Dakar Musique. Man ak yow ñoo yem, loolu lañ bëgg ma doxaleek ñoom. Duma ko mas a def. Képp koo xam ne nii tey ci suba wax naa ko, nit woo ma ne ma bu ko mas a waxati. Kon may wërbati ko di wax képp koo xam ne nii yaa ngi commentaire wala wax ci man lenn loo xam ne nii safaanoo na dëgg bi, dama lay bàyyeek suñu borom bi, yàlla na ma Yàlla atte ak yow. Bu fekkee ne man Mouhamed mas naa def tarfatal ay ni lu baax ci doomu aadama te defuma ko, te ba ma koy def dama ko def te Yàlla rekk tax. Ba ma koy def dama ko def te Yàlla rekk tax. Yàlla xam na li nekk ci biir xol yi. Maa ngi ñaan suñu borom boobu, képp koo xam ne ni am na benn commentaire boo def ci man, bu waxuma la wax de, mais commentaire, parce que wax dafa rek, mais commentaire kese rek bu safaanoo dëgg, yàlla na ma suñu borom bi atte ak nit kooku ak ku mu mënti doon. Lépp ma bàyyi kook suñu loxol borom, parce que moom laa gëm, moom kese, moom kottu rek laa wóolu. Man lu ñu wax ci man damay jéggale. Lu ñu wax ci man, li ñu wax ci man, c'est-à-dire nit ñëw wax ma dara ne ma Mouhamed ma rakate, merci beaucoup. Nit wax ma dara, man tiim ma wax ma dara, su ma ko mënalee def dara sax dama koy jéggal. Waaye am na yoo xam ne nii lii dal ci TikTok bi nekk fi, am na ñoo xam ne duma leen baal ba abadan. Dama bëgg suñu borom bi àtte ma ak ñoom. Li ma bëgg wax nag tey, dinaa wax lu bari teg ko ci yoon. Samay mbokk woo nañ ma, samay xarit, samay am di jàmm, nit ñoo xam ne Sénégal ñu bari ñoo leen xam, ñi woo ma am lu ma leen ñaan, ma ñaan leen dara, te li ma leen ñaan loolu laay, li ma leen wax loolu laay def, te liñ ma ñaan noonu naa leen koy maye. Ma am loo xam ne nii il faut que ma teg ko ngeen déglu pour rek ngeen xam ne beneen yoon lii dal ma, mën naa dal ku nekk ku fi nekk ci TikTok bi. Man maa opté nekk fii, te fii ma nekk nii lii rekk moo ma mën a dal. Ma indil leen loo xam ne nii ngeen déglu ko, ma waxtaan ci.
Pape kii, Pape kii, waay waay, suma xarit bi waay, ki pa kii jeune talent bi, nu mu tuddati, woykat bi?
Pape Kan Diouf wala Pape?
Non, Pape Diouf kay duma ko fàtte. Kéba Seck.
Kéba.
Fàttaliku leen yéen nan tey ki woy Kéba Seck bi, non courant du pile.
Waaw.
Kim ko woy, li may wax ni dafa garaaw de. Ak suma weeru koor bi, Mohamed moo tax mu ñàkk bakkanam.
Allahu akbar.
Su fekkee wax ji may wax dama ci sosal Mohamed benn virgule, yàlla na ko Yàlla àtte ak man. Jigéen la génn ne àddina, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye dinaa ñëw ci kooku kan la, lan moo xew ak nan la xewe. Waaye Mohamed moo tax mu ñàkk bakkanam.
Gis nga.
Ngeen baal ma, mais dafa am loo xam ne nii bu ko nit waxee, nit ñooñu doo leen mën a xam ban capacité lañu am ba mën a wax nit koo xam ne dafa génn àddina, am ay mbokkam, ñu yëkkati lii ñu wax nii teg ko ci kawam. Waxuma man de, man mu jiiñ ma lim ma jiiñ, moom ci boppam wax na ko, nee na Yàlla nañu Yàlla àtte. Ma ñaan suñu borom bi ci barke Seydina Muhammad, bu fekkee man Muhammad am naa tarfatal ay ni lu ma mas a defal benn doomu aadama lu baax mu bég ci, benn doomu aadama bu baax mu bég ci, maa ngi koy ñaanal suñu, maa ngi ñaan suñu borom bi loolu mu weccee kook man ca baax ca la baax loolu ma defoon, mu weccoo kook atteeg maag wax yii nit ñi di wax. Àddina mi ngi suñu kanam. Tey ñu jàpp nit ku tudd Eva, muy patriote boo xam ne ni ñëpp xam nañ ko ci wàllu liggéeyam, ci wàllu jàmbaaram, ci mbaaxam, ci yaroom, ci tegginam, ci bëgg jëkkëram. Ñëpp xam ne lu waral mu génn àddina, ñëpp xam nañ ko. Nga toog, ñëpp di la déglu, nga ne Mouhamed moo rey doomu aadama, Mouhamed moo non. Moo tax damay sant sama borom, damay sant Yàlla, di ko gërëm, ndax mu jox ma doole gi ma jox ba ma mën a dëkku lu baree bari. Nit dina wax, ñépp di déglu, mu ñépp di déglu, mu dem ba dugal boppam, wax loo xam ne ni ñépp dañ ko ciy xeeb. Loolu ngay xam ne suñu borom bi dalaa bëgg. Tey nga wërbatiku, ñépp di la dégg, ñu toog cib live, ñépp di leen seetaan, ñu wax li ñu wax lépp. Lan mooy seen jëmukaay? Yàq doomu aadama. Ba kenn ku ko dégg, kenn ku ko dégg ne cam. Yàlla may leen dara, roof leen dara, ñu wax loo xam ne nii bañ defee vidéo ba, boo leen demee dafa def indisponible ci ki ko digaloon, ndax commentaire yi. Commentaire yi boo seetee dañ ko capturer sax jox ma ko, ne ma: Mouhamed, santal Yàlla, xoolal liñ la wax te xoolal commentaire yi la nit ñi doon wax ci vidéo boobu ñu dugal. Ña xamul di wax, waaye ña xam nit ki ak mbokk nit ki bind. Ngeen baal ma nag, peut-être waxin bi ak commentaire yi du ma koy lire, du may bëgg di wax wax ju ñaaw, mais da ngay lire ci commentaire yi li nit ki di bind, nga xam ne tey déglul kii nee na ko kii moo mën a nangam doome bind ne kii jëkkëram di sénégalais, elle a perdu la vie en donnant naissance de son troisième enfant. Yal na leen Yàlla àtte ak kii moom si barke weer wi. Yéen bàyyi leen sax, bàyyiwu leen sax ku décédé. Merci beaucoup. Bàyyiwu leen sax ku décédé. Kii ne ay waay, mi ngi duul, ngeen baal ma, di tuumaal deru Eva kii nga xam ni su accouchement la ñàkkee bakkanam. Kii ne man dara mujj dara. Kii nee na dama mujjee waaru ki di accoucher ñàkk bakkanam, bàyyi jëkkër ak njaboot. Génn leen ci lii, yàlla na leen Yàlla atteeg ak Muhammad. Kii nee na ko Muhammad Ñëpp xam nañ ko. Eva ñëpp ko xam, yéen kenn xamu leen, tekkiwu leen dara ci seen àdduna. Eva dafa ñàkk bakkanam ndax da doon accoucher. Kii dafa am jëkkër, yéen a ngi yàq deram, bàyyi leen yàq der. Gis ngeen li moo tax man nag dama gëm ne Eva, képp ku ko xam ci wàllu patriotisme bu mu am, ci bëgg gi mu bëggoon Ousmane Sonko, ca la mu xeex ci wàllu projet bi, mu génn àddina ci doon matu. Nit toog, nit toog naan Mouhamed moo ko rey. Loolu kese rek dafa wax lépp. Moo tax parfois nit dina wax ba dugal boppam. Eva Rose, yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu te tàbbil ko ci aljana yi firdawsi yi. Boo demee ba buñ demee ba ne man damaa rey nit, buñ demee ba ne xam nga ki mën a jël, ki mën a jël nit ku génn àddina nga teg ko ci penc mi, photo ko wala vidéo ko, teg ko ci kaw penc mi. Ki mën a jël nit ku tàggook sagoom nga vidéo ko wala photo ko teg ko ci penc mi. Ki mën a jël ku feebar nekk ci kaw lalu hôpital muy yaayu jàmbur nga vidéo ko wala photo ko teg ko ci penc mi. Kooku lu mu defati, su ma jiiñee man, su ma jiiñee man ne dama rey nit, dama vidéo nit, dama wax nit, wax dëgg Yàlla, kooku moom wax awma lenn lu may waxte moom. Sénégalais yi nag, kenn ku nekk danga lay bàyyi ci sa degré bi nga toll, nga natt ko. Yow bu doon yow, yow yaay Eva, nga am mbokk bu mbokk ngay mbokku Eva, tey ñu wax ci moom ci loolu, yow nan ngay dundee? Ki mën a jël ki nga xam ne ni mooy yaayu jàmbur bu génn àddina, nga vidéo ko, photo ko wala teg photoom vidéo ko, nga jël koo xam ne nii yaayam dafay tàggook sagoom, nga vidéo ko wala photo ko, wala koo xam ne ni yaayam dafa feebar, nga jël ko mbokkam mi, nga jël ko vidéo ko teg ko. Kooku man Mouhamed lan laa mën a wax ak ñoom? Ñu utiliser suñu xel di xalaat. Tey man Mouhamed, dëkk bu ma neex ci àdduna teg fa sama tànk. Bañ ko dalee di wax mat na léegi 5 ans, te 5 ans yépp maa ngi voyagé. Dëkk bu nekk fu ma neex teg samay tànk. 5 ans ñu ngi koy wax, 5 ans wala xuma 6 ans ñu ngi wax non, Mouhamed mënut a dem fii, Mouhamed mënut a dem fële. 5 ans te fu ñu wax dañuy toog ba heure bu ma neex gis ma ma nekk foofu def sama vidéo reetaan kaf di ree ñibbi si waat. 5, 6 ans ñu ngi koy wax. Moo tax wax bi da ngay wax ba pare après daf may soof. Kon nga xam ne man Mouhamed 6 ans ñuy wax ci wax joo xam ne nii man Mouhamed maa ko génnee wax ko ñëpp di ko dégg, parce que wax boo xam ne nii dafa nekkoon sama biir xol, il fallait que ma génnee ko. Man maay wax ne lépp loo xam ne nii boo leen ma gisee samay ci ni ma mel muy sama jëmm, ci ñi ma gis en personne xam nañ ko. Buñ ma boo ma gisee ci sama jëmm, buñ ma jugé ci sama jëmm, jëf jugé ma ci samay jëf Ak li may wax nii tey, ma wax ko, bu leen amee benn njariñ ca la ma leen di digal, def leen ko. Bu leen amul benn njariñ, bu leen ko def. Bu may wax dara te loo xam ne nii su ma ko waxee ngeen gis ci sama njariñ, bu leen ko def. Man TikTok bi du sama liggéeyukaay. TikTok bii du fii laay toog di liggéey. Jamais de la vie du ma toog ci TikTok bi di liggéey. Man bukkuma toog di saaga nat nit, toog ko di ko saaga suba ba ngoon, di yàq deram. Duma ko def te ala kulli al, jamais de la vie ma def ko. Man tooguma jàpp doomu jàmbur yi, ñépp di toog, may xawi sutura jàmbur, c'est-à-dire ma jël nit, ñépp di toog, may teg ay vidéo am. Duma ko def te kenn duma ci puus, parce que yarewuñ ma noonu te duma ko mas a def ci kaw àdduna. Ndax bu ma ko defee, ña dend ak man, ña bokk ak man ba ma. Ku nekk nag am nga ay noonu, mais dama leen di waxal ñaari mbir. Lii dal ma tey, daloon na fi ñi fi nekkoon. Ñan ñoo fi nekkoon démb? Kan la woon? Mu baal ma, maa ngi tudd turam te su ma sañoon du ma tudd turam. Mu baal ma. Amina Poté jëloon nañ ko fi, Malick Naar jëloon nañ ko fi, ñeneen ak ñeneen. Ñooñu laa sañ sax tudd, mais ñi si des ñëpp ak ñi ci nekk, kenn ku nekk jël nañ la taf la fii, wax la lu leen neex. Tey sama tuur la. Buñ mënoon dañuy def un an di wax ci man, mënuñ ko, mënuñu toog un an di wax ci man, ndax buñ amee jokkante bi day yomb. Li ma ñëpp ñaan ci loolu laay def, mooy duma waxati benn baat ak luñ ma mën a jiiñ wala wax doole ma dégg ci waxuma. Déglu leen ma bu baax. Toog ci internet bii di expliquer lii may def tey, doole ma déggati ma di ko def. Damay continuer di def samay live heure bu ma ko sama jot maye. Foofu laa mën a yem. Waxuma baal naa kenn, waxuma duma def dara, mais dama ne rek dootoo leen ma déggati ma toog ci TikTok bii di wax ak ñu ñoo xam ne ni seen àdduna tekkiwuñ ci dara. Seen àdduna lan la leen xamee? Mooy xawi sutura jàmbur. Nit day def, nit mu ne day def social. Man jàpp naa ne la may def social wala may def leneen, man la concerné. Te nit ñi ibbi leen seen xel mi, bu nit di leen wax dara ngeen bañ ci ak dem ak émotion. Mooy man Mouhamed, ku leen toog, non merci, ku leen toog wax leen, wax leen, amul kenn kuy toog. Samay xaalis maa ko moom, fu ma neex laa koy def. Ma am sama benn modérateur ne Barbi Junior par exemple, xawma ko, musuma koo teg bët, musuma koo gis. Non merci. Ma yëkkati, waxuma la 50 000 francs may ko rek, koo xam ne musuma ko gis, musuma ko teg bët. Nit jur ma, ma fier ci, ma toll nii ma toll, ñi ne Mouhamed de wax dëgg Yàlla musul du defal yaayam. Yéen ngeen jël loolu dugal ko seen bopp. Kon ma gën a yées ci sama àdduna, ma gën a yées ci sama àdduna. Duma toog fii nag di vantewu, duma ko def ci àdduna, foofu laa yem. Ndax yéen ñi may seetaan, est-ce que mas ngeen a gis kenn ku génnee benn papier buñ tamponné, signé ko, ñépp wane ko, mu wax li mu wax, Mohamed dafa mas a jaay drogue? Boo leen ko gisee bi ñu leen waaw. Ku mas a gis di wax ci aqulaahi taalaam ak koor gii ñu nekk, ku mas a gis benn papier bu ñu bind Mohamed dafay jaay drogue, Mohamed lii la, ndax mas na am? Amul. Ku ko mës a gis, c'est-à-dire àdduna bi buñ fi toll, nit da leen di wax rek ngeen gëm. Tey su ma toogoon fii, su ma toogoon fii tudd nit, wax nit dara, dama ne man Mouhamed, man Mouhamed Su ma tuddee nit wax dara, wallahi azim, dama cee am lu ma leer wane ko. Tey ñëppay def erreur, ñëppay def erreur. Man mii nekkuma nit koo xam ne nii dama parfait. Parfait bi xam nga mooy lan? Mooy mën naa so damay dig, dama leen di digal benn mbir te yéen ñëpp di ko dégg. Ma ne leen bu leen mer mukk ba wax, bu leen kontaan mukk ba wax. Bu leen mer mukk ba wax, bu leen kontaan mukk ba wax. Man dama koy wax. Xam nga lan moo ko waral? Parce que dama koy wax, mais dama tombé ci li ma wax. Kon moo tax li may wax bu leen ci jàpp mukk ca samay jëf, ndax man nit laa. Bu leen ma jàppee nit ku sain, man nit laa. Dama leen a digal ba pare, li ma leen digal ma ñëw tombe ci. Dama leen a digal ba pare, te li ma leen digal man dama wëlbatiku di ko def. Xam ngeen mooy lan? Mooy wax leen boo leen meree bu leen wax, boo leen kontaanee bu leen wax. Ma mer dugg ci live wax, ndax instant yooyu mer naa ba wax, wax li ma xam ne naa leen am lu ma leen wan. Waaye ku toog yedd sa bopp, ku toog rek jëlwaat tuuti recul yedd sa bopp. Nit laa. Ma ne lii de su ma ko wanee ba ñëpp dégg ko, ba ñëpp gis ko, lan laa ciy gañe? Bu ma ko defee lan laa ciy gañe? Loolu laa njëkk posé sama question. Bi ma posé question, li ma njëkk def mooy ne ah, gañewuma ci dara, ma bàyyi. Kon duma, est-ce que su ma ko defee mag ñoo ma yem? Merci beaucoup. Non, est-ce que su ma ko defee mag ñoo ma yem? Ñu ne waaw. Ma ne kon duma ko def. Am na nit ñoo xam ne defuñ ma dara. Tey nit toog na mu bëgg yàq sa der, mu toog tudd ay mbër, tudd ay way kat, wax ci ñoom lenn loo xam ne nii ñooñu ci boppam buñ toogee dañuy rus. Xam nga lu tax? Parce que dañuy xam ne nit kiy wax nii waxu fen lay wax. Ngeen baal ma, billaahi, loolu rek mbégte la ci man. Mooy da ngay wax nit nga tudd waykat, tudd mbër, waykat bi xam ne yow li ngay wax nii ay fen la. Loolu rek jàmbaar la ci man. Nga tudd mbër, mbër mi wax ci moom dara, xool muy Balla Gaye, nga tudd ko wax ci moom, Balla Gaye xam ne yow li ngay wax nii ay fen la. Billaahi wallahi alazim, loolu mbégte la ci man. Parce que bu xalaatee ne attends, parce que nit ku toog mu ne Mouhamed moo jël ay vidéo yu ñu fuité ci Balla Gaye bi muy sangu nga teg ko, te boobu man nekkuma fa. Subhanallah, loolu rek day wane lépp ci àdduna. Loolu rek day wane lépp ci àdduna. Mbër mi bu la déggee sax, c'est-à-dire xeeb ci nit ki li muy wax. Mouhamed moo rey xale bu jigéen bi tudd Eva. Ay mbokkam buñ ko déggee xam ne yow la ngay wax dara du ci dëgg. Commentaire yépp ñépp wax na leen leen wax, ñu leen xam. Loolu rek mbégte la. Dafa yomb lool, dafa yomb lool. Nit toog du la woon benn preuve. Am naa lii, dinaa wax lii, dinaa def lii, te du ko def. Dafa yomb lool. Ma jàpp tey Noah mu toog, wala ay ak ku mënti doon mu toog fii, ma jël ko na ko dinaa la woo, waxal ma lii ak lii, nga toog naan waan man Mouhamed de mas na maa def lii, Mouhamed de mas na maa wax lii. Képp koo xam ne nii dégg naa ko mu def loolu rek, te jël nit mu toog def compte normal, wax li muy wax, ñépp di ko dégg, xam ko, ràññee ko, loolu na wax ba pare. Bu boobaa ma xam li may def ak nit kooku. Woo nit yomb na, Nga ne ko waxal, ñu ngi lay déglu, mu wax li muy wax lépp. Man rus naa. Tey sama nijaay moo woote, te bi buy wax ñu bari dañ ko confirmer ki muy wax kat la. Sama nijaay mi ngi tudd Pape Mbaye, mook sama yaay ñoo bokk. Sama nijaay la ñoo bokk, mook sama yaay ñoo bokk. Moom laay àndaloon doon voyage di dem fu nekk, Italie ak fu nekk. Lu ci bari ci man mu ci moom laa ko jëlee. Lu bari moo ma jàngal, lu baree bari. Del doxalee nii, del waxee nii, fu nekk voyage nañ fa. Moo tax du ma ñaan tamit ma koy bañal. C'est vrai que daf may woo, du ma ko jël, ndax daf lii laa bañoon. Mënuma sant te duma ko def. Waaye man ci live laay waxee, ñëpp di ma dégg. Du ma tudd nit ne kii kan la. Ñi laaj non, kii xamuñ ko. Comme que ñoom am nañ information, buñ déggee kii wax dañ xam kii kan la. Ñoom ñeneen am nañ seen information bopp de. Yàlla dina suturaal ba kii wax ne day envoyé ay vidéo, numéro am feeñ. Loolu rek dama ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey lu tax ma wax ko? Parce que lañ la ci nit war a def, def nañ ko fa. Loolu sant suñu borom bi la. Bu leen kenn mën a, bu leen kenn pousser ngeen def loo leen war a def. Tey man ma toog cib live, wala toog fii di saaga nit, jokkal ma, ma nangamtaan, ma nangamtaan, ku ma ci gis xeeb ma. Su ma leen waxee ne aw ma lu ma métti, dama leen di nax. Xam nga lu tax ma am lu ma métti? Mooy ki nga xam ne ni mooy Eva biñ tuumaal te mu génn àddina. Lu ma métti la loolu moom, damay wax sama diggante ak Yàlla. Lu ko waral? Parce que nit ku génn àddina la. Wax leen ma man, tudd leen ma, saaga leen ma man, wax leen ma man lu leen neex ci kaw sama kaw. Bàyyi leen nit ñi ngeen xam ne ni dañoo feebar, nit ñi dee, nit ñi nga xam ne nii kenn, c'est-à-dire nit ñoo xam ne nii seen yoon nekku ci, ñoo xam ne dañoo génn àddina, ngeen bàyyi leen ñu war a tëdd, ngeen leen ni cëkkat yokkiti. Seen mbokk yi di sonn, seen mbokk yi kenn xamatu lu ñuy wax, ngeen bëgg leen sulli seeni biir bàmmeel. Te kuñ ci sulli yaayam ngay say, kuñ ci sulli yaayam teg ko, sa baay yi dee, sa yaay dee, ñu suñ ko sullee teg ko fi, wala waxuma teg rek ñu foto ko, nga bëgg dee di rey nit ñi. Nga fekk nit koo xam ne ni dafa génn àddina, ngeen sulli ko, mu amoon jëkkëram, jëkkëram di dund ba tey, ngeen sulli ko di wax ci moom lu ñaaw. Wax leen ci man, wax leen ci man, teg leen sama der ci man, parce que attan naa ko. Teg leen lépp ci man, attan naa ko, ndax man Yàlla rek laa gëm. Yàlla suñu borom bi kese laa wóolu, ku dul moom wóoluwuma la. Lu ma am moom la, lu ma ñàkk moom la, lu ma dal moom la. Billaahi wallaahi talaay, damaa am problème, ñépp gis ma, ma nekk fi, ma am problème, suñu borom bi ne ma problème bii nga am nii, maa la ci teg loo xam ne nii ba baa ngay dee doo ko fàtte. Ndax fii lañu fekk accusation. Man duma wàcc mukk ci samay bassesse. Nit ñi may envoyé message na ma xam naa nit lii ci diw ci moom, tegal lii, waxal lii, duma ko def ci àdduna. Ndax suba su ma génnee àddina bañ dugal ma ba si biir bàmmeel, bugguma toog di point d'interrogation, est-ce que Kali baal na ma àq wala déet? Moo tax duma ko def. Duma jël nit koo xam ne nii dañ laa jiiñ viol, ñi teg la ko, wax la ko, justice teg ci ne bàyyi na la wala leneen, ma ñëw di wax ci loolu. Duma ko sa, parce que du xawma ko, fekkeewuma ko. Su ma ko defee, ndax leen xeex daal xeex la. Non, su ma ko defee dama xalaatuma sama bopp, duma yéen. Man jiiñ nañ ma fi lu nekk, nit jiiñ na ma fi xaalis bi mu yor trafic de drogue lay def. Nit jiiñ na ma fi dafa violé. Nit jiiñ na ma fi, nu ñu koy wooye, Xaw jiiñ na ma fi lu nekk, dafa dugg sama téléphone. Nit ku nekk jiiñ na ma fi lu nekk. Ñu jël loolu lépp, jiiñ na ma fi Kocc. Kocc, ku ko xamul, neen dañ doon jël ay vidéo di ko dugal ci Snap. Tey biñ ma ko jiiñee 6 ans, 6 ans la woon la ñuy wax. Buñ ko dugg ci internet bi gis ko. Man bu ma amoon lu may nëbb, est-ce que dinaa ñëw ci TikTok bii nga xam ne medd la, ma toog fi di wax? Jamais de la vie. Man ku ma boo ma tegee dof, nit kay dof. Man maa ñëwal sama bopp, wax la may wax. Justice def liggéeyam, amul kenn kuy génn. Man Mouhamed dofuma. Su ma amoon tarfatal ay ni lu may nëbbu, wallahi alazim, di ngeen ma gis ci TikTok bii ngeen xam ne medd la. Utiliser leen seen xel mi, utiliser leen seen xel mi. Su ma amoon lu may nëbbu, duma toog fii ci TikTok bi di wax ak yéen, parce que xamoon naa ne fu ku ñu am ku ñuy attaqué ci man lañ, ci foofu lañ koy jëlee. Témoignage nit waxal mu teg audio na waa man Mouhamed lii, Mouhamed laa, loolu dafa yomb. Digg yéegal ay nit ñu lay seedal, ah man de xamoon naa lii ci moom, xamoon naa lii, dafa yomb. Mais bépp doomu aadama boo xam ne ni seedal nga ma ci loo xam ne nii la ngay wax sa aqulaahi taala, xam nga ne amoo dara lu la ci leer. Bu fekkee ne man Mouhamed mas naa defal nit dara lu ndaw, barke salaatul fatiha ak koor gii ñu nekk, la ma ca def lu baax lu ndaw, Yàlla na ma ko Yàlla weccoo atteeg ma ak ñooñu ñépp nag. Te àdduna mi suñu kanam, nañu xippi suñuy bët di xool. Li ma ñaan nii laa ñaanoon jamono ji 6 ans, 6 ans après jamono jooju, loolu laa ñaanoon. Li ma ñaanoon mooy lii, mooy bu fekkee ne man Mouhamed am naa lu baax lu ma mas a defal doomu aadama, Yàlla na ma Yàlla génnee ci problème bi, Yàlla génnee ma ci, ma gën a yokk ba ma génnee. Xam nga lan moo ko waral? Parce que sama xol moo tax, sama xol moo tax. Bañ demee, amul kenn kuy génnee. Mouhamed dañ koo jiiñ viol, Mouhamed dañ koo jiiñ trafic de drogue, Mouhamed dañ koo jiiñ lu nekk loo mën a wax, blanchissement d'argent, lu nekk jiiñ nañ ma ko. Tey justice bu amoon benn tarafatal ay ni lu baax, du ma bàyyi ma génn. Moo tax c'est pas cohérent. Nit bu leen di wax te du leen génneel benn preuve. Mouhamed bi muy nee na, Mouhamed bi muy génn Sénégal, kayitu rakkam la génnee. Mel ni man bi may dem aéroport ñoom laa ànd ak. Mouhamed am ay doomu espagnol ci ñi ma xam, am samay doomu espagnol, am ñetti doomu espagnol, kenn ki di police nationale. Fa fii laay waxee, fii laay waxee, kenn ki di policier national, policier national, kenn xamu ko woon. Ma am ak moom doom bu jigéen, am yeneen ñaari doom espagnol. Ma am samay këyit mu leer, ma génn ci réew mi dem fu ma neex, fu ma neex laay dem. Tey nit toog war leen a wax Mouhamed noo nii naa ne la ngeen war ko mën a gëm. Ibbi leen seen xel mi di xalaat. Kuñ fi fenalut ci àdduna fii amut. Man duma silli ay néew, duma sulli mukk ay néew, duma sulli mukk ay nit koo xam ne dafa feebar tëdd ci hôpital, ñëpp di ko seetaan, ngeen filmer ko ne da ngeen di dem pour xool ndax visite la. Visite nit ku dee, nit ku feebar, yaayu jàmbur feebar tëdd ci lalu hôpital, ngeen dem filmer ko ne visite la, ngeen dugg fi xool ko, visite ko. Allahu akbar, allahu akbar. Sama yaram, gis na sama karaw yaa ngi, gis na sama, billaahi wallahi taalaay, xoolal sama karaw yaa ngi tëb. Lalu hôpital, ngeen fekk nit mu toog ci lalu hôpital, yaayu jàmbur, yaayu jàmbur, ngeen fekk ko ci lalu hôpital, Ngeen ne da ngeen di visiter, di ko filmer, dugal ko ci internet, toog di wax ci ñoom. Allahu akbar.